Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal itam jàmm, di leen xamal nit ñëwaat nañ ci maanaam jotaay bi nga xam ni dañ koy amal ak yéen, di ci baaxe jullit ñi ak mbokki taalibe yi ay njariñ yoo xam ni ku nekk ci moom, ku nekk ci yéen dina ko mën a def. Mu doon yoo xamante ni nag yu ama am njariñ lay doon, yoo xam ni mu jarrabun saxiix lay doon, mooy lu ñu def ba gis ko la, loo xam ni itam nit ki amoon ko wala moo mu jot ci mënoon naa doon lu jafe. Ñun nag dañuy fas yéene luñ nu ñu ko yombalele jullit ñi ak murit yi ak mboolem koo xam ne sit ni bëgg nga lu baax. Tey nag dañoo ñëwaat ak yéen ci geneen wàll gi jàll, ñëwoon nañ ak yéen ci wàllu luy dindi cat. Waaye nag balaa loolu ñuy ñaan ñuy abonné ci chaîne bi, ndax loolu mooy waral mboolem vidéo bu fi wàcc rek ngeen mën koo jot, mën a teewlu, mën a jariñoo njariñin fi wàcce. Di xam le itam koo xam ni ñor na ko dëgg-dëgg, bu ñu woowaatee ci suñu numéro yooyu yi di daw ci suuf dinañu mën a jot. Ak koo xam ni lu jëm ci wàllum listixaarlu ay mbiram ak wàllum seet, wala bokk lu muy yëg ci yaramam lu jëm tamu leer ko ni ay mbir la yoo xam ni wàllum ñaan rek moo ci mën dara, bu ñu ci déggantee dinañ ko ci dimbali. Tey nag dañoo ñëwaat ak yéen ci mbir moo xam ni lu baax a baax a baax la ci wàllum cat ba tey, te yomb lool, te doon loo xam ni lu wér la, te it ku ko dégg am nga ndigalal def ko. Ñu leen koy baaxee muy nen bii nga xam ni ku ne xam na ko. Ku ko mën a am sangoo ko ci ginnaaw kër, bu ko sangoo ci ginnaawu kër rek ci saasa mboolem loo xam ne sit nii fekk na ko ci yaramam te mu xeetoog cat, dina ko dindi ci moom ba mu set wicc wicc. Noonu nen bi di toje, noonu la mboolem cat gu nekkoon ci moom ak def-def bu nekkoon ci moom di toje. Loolu ñoo ngi leen koy baaxee. Koo xam ne itam mën na alxuraan, wallahu yaxsimuka minan naasi, na ko bindulu limu kaafi, te buñ ko waxee mooy 111, 111. Na ko bindulu, bu ko binduloo 111, mu def ko saafara, sangoo ko guddi alxamis, mooy àllarba ci guddi. Bu ko defee kooku tamit mboolem lu mu fekkoon ci moom ci ay cat ak yooyu dina ko dindi, waaye du ci yam, waaye da koy musal ci lor yi nga xam ni day bàyyikoo ci nit ñi, lu mel ni ayu làmmiñ ak bët ak def-def ak koo xam ne siiti nii ab saay-saay la bu bëgg a yàq. Boo defee lii ma la wax ci wallahu yaxsimuka minan naasi, nit ku bon moom du la mënal dara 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 ak lu mu bari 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 doole. Ku ne itam xam na ni luy yokk wërsëg it ku ne soxla woon na ko ci jamono jii ñu toll. Ñu leen di laabire itam loo xam ni ku ko mën di def it lu baax la, waaye nag tey loolu dafa jëm ci lu ñuy sikkar, muy fatihatul kitaab. Koo xam ni man nga koo saxal bis bu Yàlla sàkk nga di ko def 1000 yoon. Loolu képp koo xam ne sit ni saxal na ko diir bu yàgg yàgg, wala boog diir bu tuuti rek, dina gis maanaam xéewalam di dolliku, am amam di yokk lool, ba mu bir ko ni lii muy def moo tax mu yokk. Loolu moom mboolem borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci te amul sikki sàkk. Moo tax loolu secret la boo xam ni baaxi nañ ko mboolem kuy déglu. Ba tey itam képp koo xam ni mi ngi liggéey ci bërëb, wala boog mu yor place wala yu mel noonu, wala muy yëngu ci dara te bëgg nit ñi xam ko ci, ngir itam balaa mën a jëflante kenn faaw mu siiw ci, wala boog nit ñi jublu ko, te loolu la ñuy wax rek daanaka bayre. Bayre itam dama leen cee bëgg a baaxe bu yomb boo xam ni ku ko def itam maanaam dina ci gis boppam bu baax a baax a baax a baax. Ñu leen koy baaxe, bëgg ngeen bàyyi ci xel, te ku ko dégg bu ko mënee def na ko def, bu mënta bind itam mu bindlu ko. Muy saar wi ñuy wax alam nasara. Boo jëlee alam nasara na nga ko bindulu juróom-ñaari yoon, juróom-ñaari yoon rek nga koy bindulu. Boo noppee nga wut suufu marché, suufu jàkka, baa suufu juma, baa suufu penc mu nit ñi di dajaloo am penc.
Nga wut dara ci suukar ak dara ci xorom, yooyu yëpp nga boole leen def ko saafara. Nga bàyyi ba bisub maanaam ba maanaam guddik altine ci guddi gi, su ko defee nga sangoo ko. Moom tamit boo ko defee di nga yëg ci sa bopp bayre boo xam ni ak jublu gu la nit ñi di jublu, rawatina nag tudd gu ñu lay tudd, nga xam ni saw tur dina àgg fu ne ñu di la tudd, teyit ci aw yiw rek la ñuy tudd ak lu baax ak luy doxal sa mbir. Loolu ñoo ngi leen koy baaxee. Képp koo xam ni dafa am place wala mu am foo xam ne si nii dafa bëgg nit ñi di ko fa fekk rek, bu defee nii ma wax ba noppi moom du ko sangoo, mën na koo def ci ab biteel rek di ko raayoo. Bu ko dee raayoo, saa bu xëyee raayoo ko, moom ci jëm boppam moom la nit ñi jublu. Waaye bu ko dee wis ci bërëb ba, baa boog mu koy ci place ba, place ba ci boppam dina bari aw nit, te ña fa ñëw ñëpp ñu koy amal njariñ la ñuy doon. Loolu tamit ñoo ngi leen koy laabiré, di leen ko baaxe bu wér a wér a wér. Dinañ ñëwaat ak yéen tamit ci yeneen secret yoo xam ni yu yéeme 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 la, ndax am nañu yéene indil leen fi yoo xam ni mboolem ku ko dégg rek bu ko jëfandikoo da koy daa di gis, da koy daa di gis. Te it am na yun préparé yoo xam ni yu kéemaane kéemaane la, waaye nag balaa ngeen cee mën a jot faw ca kanam lay doon, yoo xam ni def léegi gis léegi lay doon, yoo xam ni def léegi gis léegi lay doon. Danañu ko indi maanaam, ndax it xam-xam moom maanaam faw rek da nga koy yaatal ci jullit ñi, ndax suñ borom itam kenn ku ne lam la xamal ci nga koy mën a jaamoo. Képp koo xam ne itam maanaam jot ñu wala boog waxtaan ak ñun, ñu jox la yeneen, wala boog nga am loola jaaxal ci sa mbir, yitteel na la, boo ñu jokkee ci suñ numéro yooyu yi di daw ci suuf rek dinañ ci mën a déggante. Kon dañuy yemale foofu kàddu gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.